Rek toll nañ fi nga xam ne bis mënuñu dépassé, bis mënuñu diis suñu kaw, xam nga. Ba tax na daal vraiment di ñaan Yàlla may dara fekk rek, incha Allah tàmbali bu soobee Yàlla.
Ok Modou, dugg nga fa sept fois, am fa sept victoire, ba loolu dafa yëngal Pikine lool. Ku mel ne Khadim Diallo daan nga ko fa, daan fa Bouba Diop, daan fa Laye Bey, daan fa Cheikh Niang, Eumeu Sène ñaar yoon, Ama Baldé benn yoon, muy sept combats, sept victoire. Léegi nag ñoom waa 200% bi yëpp ñu jóg ànd ak staff woo koom, ku ci mel ne Magu Pikine yi, ñoom Père Pala, Père Mansour Diop, ñu ne dafa doy sëkk te 200% bi saa buñ àndee mosuñoo ñàkk combat bu dul sa combat ak Eumeu Sène. Est-ce que les sources tey ok, ñoom saa buñ àndee bu nekk dañuy am doole te combat bi mooy daj dëpp gi, parce que lu mën di xew muy nga am ndam moom muy mu am ndam dootoo bëri ak ñoom. Kon yaakaar naa ne combat bi wàccaay la bu am solo boo xamante bi nii da la fay jëlee arène nationale du nekk lu yomb.
Non, saa yi comme li nga wax rek, sama combat ak Eumeu Sène dañ nga defuñu woon 1000% sax. Combat Sokh ak Franc boo tamit ñaata pour cent la, ëpp na 200%. Ba tax na ñu ànd leen di ñaanal bu baax a baax, parce que c'est l'union fait la force. Li yëpp sport la day jeex, tu as compris. Li ma leen di souhaité, lu ma leen di ñaanal mooy ñu ànd ñu nekk benn. Que sport day jeex, life dafay continuer. Leen wax Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ñoom ñu ñëw nekk 1000% te defet bi gën a métti incha Allah, parce que ñoom ñëpp ko yëg. Ay bu dee 100% wala 50% dina am ñuy toog ci lu ko naan nii, mais da ngay bëgg ñoom ñëpp ñu ñëw incha Allah nekk say maanaam nga daal leen jël bu rëy.
Da ngay confirmer huitième bi tàqale ko.
Incha Allah.
Maa ngi nuyu assistance bi yëpp, di leen ziar wér wér ñàkk caaxaan la. Moo di ñu bëri dañoo wax ne jouru combat bi Boy Niang bu bëre bu bëriwul combat bi day
Non, ay nii moom kenn xalaatu ko ci combat yooyu. Ay nii yooyu moom gëm naa ne jeex na incha Allah. Ñëw def lu ñu war a def avancé. Ay nii moom xalaatuñu ko ci wax, wax dëgg Yàlla. Waaw, d'abord dañuy nuyu autorités yi nekk fi yëpp, di jiital ci autorités yi Amadou Ba, Masaka. Ah, wala ñu def comme ni ñu defoon keroog rek ah. Waaw, ñu jox jigéen bu bëggee. Moom dafa gàtt ba kenn gisu ko nag, moo tax quoi. Jox am na micro boobu.
Xaadim, jërëjëf.
Fatma Dia, Modou Lo da ngaa gàtt ba kenn gisul. Modou Lo daa mën a tooñee moo la tooñ.
Du ngeen ko dal ba.
Modou Lo da ngaa gàtt kenn gisul.
C'est la parité.
Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Wax dëgg Yàlla baaxoon na sax parce que gars yi wax nañ yëpp, mais Modou maa ngi koy souhaiter un joyeux anniversaire. Wax dëgg Yàlla mu nekk nit ku baax nag franchement. Ma kii la tuuti, ma seet la après ñu xuloo waat. Sama question mooy gis nañu combat bi dañ cee relax par rapport ak yeneen i combat yi, te gis nañu combat sa combat ak Ama dafa amoon enjeu par rapport ak combat bi, te ñu ngi naan sa combat ak Boy Niang, yéen ñaar da ngeen a seen bëre dafa xaw a ruumaloo. Lan moo tax Modou relax bi lan la? Da nga jàpp ni bés mënatu laa dépassé ak tey jour bi lan la mel ci yow, le fait que tey nga ñëw say supporters yëpp tey bett la souhaité la un joyeux anniversaire par rapport ak le premier janvier bi ñëw, est-ce que tey sas la wala tey lan la tey le premier janvier lan la mën a confirmer ci Boy Niang?
Waaw, sama Fatma Dia, d'abord di la remercier, ah, di la wax li am na ci solo, parce que jigéen moom xolam la ci cin. Ndax na bu ay góor waxoon rek te jigéen amu ci moom affaire dana si am xorom, mais nag da leen utal ba mu taxaw ci tax ñu gis ko quoi. Maa ngi koy soo gis boobu léegi gisuma ko. Waa di wax man sa combat dama relax, mais relax bi weesuwul staff bi ko suy may ñu la jàmm lu métti métti. Ku ma gis wala nga dégg ni may waxee xam ni dañ naa ay coono, dañu jógee ci coono duggaat ci coono yu métti métti, amul benn détail bu ñu bàyyi ci combat bi. Lu ñu war a def yëpp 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 ñu ngi koy def. Ba tax na amul lamb yu ñuy xeeb, lu bu ñuy xeeb. Dañuy relax nag, ndax li ngay wax bis mënul rëy suñu kanam, mais du ñu tee nag ñu teg ko fi ñu ko war a teg, te xam nañ làmb ji impact bi mu am moom it xam nañ fu muy yóbbuwaat ci làmb. Ba tax na respecté nañ ko bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla may ci ndam le premier incha Allah.
Asalaamaaleykum Modou, ñu ngi lay nuyu, Modou Mbaye numéro 2. Dañoo gis seen face to face passé, ngeen waxante ci wàllu xeex, nga ne ko da ngay cof daw, mu ne la da ngay dóor di gëm.
Open press tamit ñu gis ko mu ne dinañ xeex, di ngeen bëre, bu ngeen wuree dina la jumloo. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, li may wax rek, xam nga ma toog nii ñu dégg ma micro yi daal wax na ci neex lool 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 lool, ba tax na micro yi daal dul enceinte ba. Xam nga ñun lu ñu war a pare yëpp pare nañ ko, di ñaan Yàlla mu may ñu talak fekk la ba première, incha Allah Yàlla may ñu ci ndam bu soobee Yàlla. Vraiment ñoo ngi kontaan, question yi defe naa doy na. Dañuy encore remercier waat journaliste yi bu baax a baax a baax, photographe yi, di ci jiital suñu papa Père Gora, muy kuy sonn ci làmb, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, ah, gudd fan ak wér, bàyyi ko ci kanamu njabootam. Di nuyu encore force de l'ordre bu baax a baax a baax, di nuyu autorité parcelle yu teew fii yëpp, même ñu dul parcelle, di jiital ci nuyoo bi waaye ñoom ñaar snapper, les influenceurs, di nuyu daal ñëpp waa parcelle. Ah, waa comité d'organisation, su ma waxee rek yóbbaale na ñëpp, jiital ci grand Aziz ñoom, ah, grand Lay Diatta. Di nuyu nag sama xarit yi, du ma leen tuddee ay sëriñ, ay xarit laa leen tuddee, parce que maa ñoom du ay lamb moo ñu boole, dañ may taxawu ci lu nekk. Ah, ñoom Saa Touba, ñoom sëñ Cissé bu sëñ Babacar Sy, sëñ Cissé bu ndaw Masil la mooy fii, ñoom Mor Cissé, Babacar Cissé moom sax jarul di ko kii, ndax samay kii lañ ko amoon, mën naa leen takk ci buum rek, takk ci kii bi quoi.
Sëñ Mor.
Ah, ay sëñ Mor, ah, ñaari sëñ Mor bi sax, ñaari sëñ Mor rek fii. Di nuyu ñëpp, di nuyu Mansour Ba, président jàmbaar bu baax a baax, gis naa taxawaayam, du maag ñoom du lamb ak staffu jàmbaar yëpp. Di nuyu encore staff Rock Énergie, ku lim da ngay juum. Di nuyu waa Asiko yi, waa Boldof, di nuyu Go Faye bu baax, gis nañ taxawaayam. Ah, Ousmane Nawel Dieng moom it gis nañ ko fi, taxaw na ci bu baax a baax a baax. Di nuyu Amadou Ba, moom la ñuy jiital, parce que vraiment li may wax du lamb moo ñu boole wala politique, suñu nit la, di ñu taxawu dëkk fii parcelle, avancement bi avancement parcelle, avancement Sénégal. Di ñaan Yàlla defal ko jàmm te ñëpp di ko ñaanal. Ah, di nuyu Père Birame bu baax a baax a baax, ah, di nuyu monsieur Sylla nag ma soogi, di nuyu Adama Faye, di nuyu kooku directeur Sey Salim, ah, di nuyu génération xarañ Mor Sarr di président bi, nuyu Père Cheikh Cissé borom ETM bu baax a baax, di nuyu suma frère, suma xarit Ousmane Sy, ñu koy wax si Getzner, ah, ku bëgg Getzner bu baax demal foofu. Ah, di nuyu tuuti bu baax a baax borom loo kasuma, ah, di kontaan ci moom bu baax a baax a baax. Di nuyu sama sportif yi nag, ku ci mel ne Ngagne Diop de Sagana, muy entraîneur équipe nationale, xam nga, di ko ci ñaanal réussite bu baax a baax a baax. Di nuyu góor gi Sèye bu baax a baax, di nuyu Pape Aliou Ndiaye, te marque bi ñu sol marque am la, dafa lancé benn marque bu bees, ah, muy AN, di wax ñëpp jàppale ko ci, muy pan l'international. Di nuyu Youssou Ndoye bu baax a baax a baax, ah, di nuyu colonel Cheikh Tidiane Cissé, di nuyu suñu grand am di bu baax Lor sama douanier bi, di ko nuyu bu baax, di nuyu Tahir Sarr, di nuyu encore Mansour Ba ak papam Père Ba, di nuyu Papa Sow bu baax a baax a baax. Di wax ñëpp dañ ko yokku ñaanal, parce que tey nu écurie Parcelles mel da cee joué rôle bu rëy rëy rëy. Moom dëgg Yàlla liggéeyam yëpp ñaw la, ñaw la di boole. Dañ koy ñaanal Yàlla sàmm ko, sàmm njabootam, ba li mu bëgg ci sport Yàlla defal ko ci lu raw ba mu bàyyi sport. Waaye moo daan tamit Nova damay bëgg a dee. Waaw, moom anniversaire, ñoo bokk anniversaire, di ko souhaité xam boobu de. Ah, madame Guèye, c'est vrai, di ko souhaité madame Guèye joyeux anniversaire. Ah, encore di nuyu grand Alimane baax Ndiol Aselema, di nuyu président fans club yëpp nag, muy Tmax club, muy ànd dooy xarañ wala xarañ suñu fierté. Di nuyu Pape Dieng bu baax a baax a baax ak Cheikh
Woo ñëpp.
Cheikh Diaw, di nuyu bu baax a baax, ah, di nuyu waa Taïba bu baax a baax, sama village, di nuyu waa Fandène bu baax, waa Niaga Lac Rose, waa Yoff, waa Sicap Aliou Sall, waa Salem Grand Yoff, waa Jaxaay, waa Grand Médine. Ku lim da ngay juum, ku lim da ngay juum. Vraiment ñooy kontaan ci ñëpp ñëpp. Parcelles 1 ba 26, rawatina waa unité 10, di nuyu 14 régions Sénégal yëpp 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 yëpp, fépp fan club bi nekk ñoo ngi lay ziar. Di nuyu waa diaspora bi encore bu baax a baax a baax, ah, waa États-Unis, di nuyu sama famille foofu, di nuyu samay soxna ak samay goro, ah, di.
Di nuyu samay mag waa Sine bu baax a baax, sama beau frère Aline Lo ak Aline Ndiaye ak Racine, ñoom ñëpp. Vraiment koy da ngay juum. Maa ngi encore nuyu waa Fadia, waa Guédiawaye, waa Pikine, waa Yëmbal, waa yëpp. Kontaan nañ gars yi, ku lim juum. Waa Gàmbi bu baax a baax.
Waa Parcelles yëpp.
Suma frère Amadou Sall, président, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu ma Adja Malick ma Ngoné.
Dinwaale Moussa.